Bokk yi nag, loolu suñ ko dee wax, danañ ci ñaanal seen soxna soo xam ne bu du bis ni tey it, bis ni suba la woon, ajjuma la wala gaaw wala alxames, génnu ñetti fan yi ci la fi bàyyi ko woon. Suñ la bindalee, soo jàngee liñ bind ci ak dundam, da ngay xam ne jigéen ju baax nga noonu. Koo xam ne nett nañ fi ku baax ku nekk ci suñ jamono, waaye nag foofu la rawe ñu bari. Wax nañ ne ci mbind miñ bind ci moom ne fii la jaar, fii la jaar, at yu néew ci la mokkal alxuraan, ñu may ko boroom kër. Ba mu demee ci kër boroom këram, du gone ne woon ci biir kër gi la tàmbalee jàngal alxuraan. Bareen ji am na lu ëpp 80 at. Gisees na ko ci gisukaay yi, ñu ne ko mag nga léegi, kañ nga retraité? Mu ne xalaatuma ko, xanaa ba ba may dee rek. Kooku nag bokk yi mat naa waxtaane. Ñu di ko wax Xaaja Mariama Ñas. Demoon na ba am turu xaadimatul Qur'an, te tuddeewu ko boppam. Ñeneen ñoo ko ko tuddee, ñoo xam ne xool nañ ay jaar-jaaram ak fa ay moroomam jaar, ña tolloo woon ak moom ci ay jamono yañ bëggoon ak yañ doon def, mu am istiqaama way deng ci jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam ba 90 at yu yées tuuti la dund, bàyyi fi ay kaang yu ne gàññ ak i fóore. Kon bokk yi, bu fi nit faatu mukk ñuy seet li neex ay bokkam rek ñu di ko wax, waaye lam nekke woon suñ ko mënta nettali nañ noppi te bañ a sos histoire. Waaye di wax lu neex ci ay nopp kese am na fu muy yem. Ma fàttali ne ni ko suñu borom di waxee fi mu ko teg, yow yonent bi Bachir fulaan ak fulaan, bokkut ak ñun nañ ko déggee. Ñun dañuy seet loo xam ne bu ñu ko waxee ci kilifa ak diw mu neex ko lool, mu mën ko jox alal ju nekk kepp. Waaye bu ñu yemoon ci kilifa ga mu baax, ndax kilifa ga am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Waaye dañuy wàcce ba mu tolloog suñu jamono, ñi nga xam ne xamees na leen guddi, xam leen bëccëg. Loolu nag ab layoo mett lay indi ëllëg, ndax Yàlla rek moo sañee diggée ne ëllëg na diw dana am nangam, moo ko sañ. Te ñam ko waxoon ci ñoom gëmoon nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ci jiitu: inna fatahna laka fathan mubina li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka allahu nasran aziza. Teewut lam ko wax mooy bis ni ki tey dara toppatu la dara, donte ci suñu dégg ñun rek la, waaye ab yonent dara musu ko topp, ndax ab yonent maasum lay nekk, du xam def leneen lu dul ndigalul suñu borom. Waaye ñun lay misaal ci ne ku bëgg ñu ne ëllëg ma nga barab sàngam ñoot rafet ca na tànk fa ko yonent bi tegoon sallallahu alayhi wa sallam. Teewutoon yonent bi di jullee julli ba tànk yi neew yi. Ku dem ci Burdatul Madih, yemut ci di julli kese ba tànk yi neew yi, waaye ak ñàkk daana ko dab gu metti ba du am lum jëfandikoo ba mën a taxaw julli sax far.